Mbokk yi, ñu ngi bëgg am mbégte ak kontaante. Tey yéen a ngi ci foire bu Dabaye. Ah, kaay ma jaay la la Dabaye woote. Xale yu jigéen ñëpp ñëw, macha Allah. Ñi nga xam ne am nañ ci li ñuy yëngu, ñi amul ci li ñuy yëngu sax, ñi ngi ñëw di fi for seen wërsëg, ndax Dabaye loolu la woote. Séri Boy, nuyu naa la, di la féliciter ci initiative bii nga def.
Maa ngi lay fay, jërëjëf, kontaan naa bu baax.
Ni ma ko waxee, nga initier lii tey di deuxième jour bi, ban yëg-yëg nga am?
Sant Yàlla rek, damay toll sant Yàlla, sant sama ñaari waajur, sant borom bis bi ma ko tuddee, ki ma ko dippee. Moo ni mel.
Soxna Bali.
Waaw, dama koy sant bu baax. Dama koy sant Mbacke Balla, ndax lépp moom la. Lépp moom la, defar na lépp.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Bamba.
Ndeysaan. Sa diggante ak moom ba tax nga dippee ko bis bi?
Bëgg ko, muy femme de valeur, femme de référence, nit ku baax. Ku baax rek bëgg nga Soxna Baali Muntaxa. Tiijaan, murit, Laayeen, ñëpp ko bëgg. Day nit ku baax, di référence ci dëkk, digg dëkk bi. Kon loolu rek a tax ma tuddee ko.
Nga yàgg a wax ne jigéen dafa war a gëm boppam, jigéen dafa war a liggéey, ba tey nga woote lii, mais mel na ni message bi ngay porté, jigéen ñi dégg nañ la, wuy si nañ la.
Waaw, parce que message boobu yàgg naa ko porté. Moom mi toog, boo ko ko laajee dina la ko wax. Ndax ba ñuy ànd boobu dama doon toltolaan. Boobu dara, ñun ñaar ñëpp kenn nekkul dara. Ba Yàlla def lii tey, may jaay silip, di jaay caleçon, ñoo doon ànd jamono boobu chaque jour ba tey nii. Kon message bi yaakaar naa ne war naa mën a jàll. Su ma Yàlla boole ci influenceurs yi ci réew mi, li ma leen di influencer mooy li may liggéey. Li may liggéey mooy jënd ak jaay. Moom mi fecc la doon def. Te Yàlla nga ko dugal muy jënd di jaay. Ay vaisselle lay jaay. Kon maanaam message bi kon jàll na. Te ci ñoom la njëkk a jàll. Ndax bu ñu mësaan toog waxtaan, dama naan leen jóg leen ngeen liggéey. Liggéey mooy dëgg. Tey ku ci nekk yaa ngi ak sa occupation, ku ci nekk yaa ngi ak sa loo xamante ne buñ ko génnee ñu naan ñii fan lañ jaar, fekk dañ doon liggéey. Ñun liggéey rek lañ gëm. Di sant Yàlla bu baax.
Mu mel ni jigéen ñi kon war nañu gis lii, ndax souvent ñu baatal leen ci yenn yi. Ku ci góorgóorlu def dara, Yàlla war na la mën a dimbale.
Loolu laay wax chaque jour: jigéen warul nangu toog ne yàcc ne yasar. Jigéen du nangu loolu, parce que lu góor di def rek ñun war nañ ko mën a def. Te nag xale yi jigéen ñi ñooy faj boobu gàccey de, muy ci biir kër yi, ci famille yi, ci sëy yi, ci lépp. Ay jàmbaar lañ.
Ndeysaan.
Sant Yàlla.
Mbaajo, ci loo ne?
Maa ngi ci jàmm, chéri.
Am naa la.
Bilaay, maa la raw.
Lu xew, da ngaa gëj a génn?
Maa ngi fi de, occupation rek, comme ni ko Dabaye waxee, nit ñi dañoo occupé ak liggéey bi, doo am jot bu bari, mais maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Nga ñëw wuy si tey Dabaye ci li mu woote, ban réaction ngay wax?
Waaw, xanaa am contentement rek, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne fekk naa leen fi, di nuyu àdduna bi yëpp, wax na leen nag tey li ma def ni kontaan trop pour def ko, parce que Dabaye c'est une sœur, sama sœur la pare gëm boppam, nangoo liggéey. Comme ni mu ko waxee léegi rek, bu ñuy ànd du tey, dañu yàgg man ak moom. Donc bu organiser lu mel nii, mu fekk ma Sénégal, mu woo ma ak mu ñàkk maa woo, damay ñëw. Masa ma nag ba mu bi ma woowee ne ma ñëwal, dama ciy sawar, parce que man dama bëgg jigéen buy liggéey, dama bëgg jigéen bu baraab, soo amee sa soxla, làmb sa poos faj ko balaa góor di la defal dara.
Mu mel moom message bi mu woote dégg nga ko, ndax yow yaa ngi ci loolu.
Waaw, ci loolu laa nekk, parce que moom li ma la wax rek, dañu yàgg ànd, nekkul tey. Mu nekk sama nit nag, nekk nit ku baax. Kon ni ma lay waxee rek, àdduna booy ànd da ngay ànd ak nit ñu baax ñi, parce que da daan xiir liggéeyal, jàppal ci lii, del jaay, del def lii pour boo amee nga dimbali say waajur balaa kenn di la ci njëkk. Te moom message bi la mës a lancé, te loolu noonu lañ ko fekk si. Tey lii mu def nii, ministre de la culture dafa war a ñëw, ministre de la femme war a ñëw, ministre bi nga xam ne moo yor wàlla jënd ak jaay bi ñëw. Ndax nag li mu def ni yombul, foire la organisé, du benn nit, du ñaar nit, koo ci gis mu ngi teg cuuraay, wala kii teg àndam, kii teg saak, kii teg dàll, kii teg maddam, kii teg ceebam, ku nekk di jaay. Donc li mu woote nii ñëpp ko ci war a fekk si. Man maa ngi ci, mais ñëpp war a ñëw, jigéen ñëpp war a takk seen ndigg liggéey, kenn warul xëy tëdd. Femme leadership mooy lii. Dafa jiite ay mbooloo, ma ñaanal ko Yàlla mu koy def ay année année année, nit ñëpp di ñëw, muy gën di ba dem di génn partout dans le monde, pourquoi pas international mën na nekk incha Allah, parce que moom liggéeykat la.
Nga ñëw wuy si ko tey, ah, mu mel ni wax yi ñu doon dégg ci seen diggante, image bi dina wane na dara xewul, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Non, dara xewul, dara xewul, dara xewul te dara du xew, te loolu yëpp suñu ginnaaw la nekk. Ma li ma fi indi tey mooy jàppale ko, soutenir ko. Sama sœur la, sama sœur lay mës a doon, moom lay doon te moom lay doon ba ilaa yawmi diin, incha Allah rabbi.
Lay wax ci Mbathio?
Ah, di ko sant, di ko gërëm, ndax lii yombul. Su ko neexoon mënoon na koo dégg yónnee ma dara, wala mu ne ma damaa jàpp, mais déplacement bi moo ëpp loolu. Barki dem bi ma koy yóbbul carte bi, daf ma doon xaar, te gis naa ni ma doon xaaree.
Ndax façon teraanga bu ne teg na ko. Kon borom xol bu rafet rek moo mën loolu. Dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm te may ko defal ko li gën ci moom.
Lan lan mën a xaaraat ci Mbathio? Gëj nañ koo gis mu génne dara. Fan si namm nan la.
Waaw, noonu la. Tey nañ foire rek. Suba ñu foire ba foire bi jeex. Incha Allah. Yéen dama leen di woo ngeen ñëw kër ga. Waaw. Incha Allah.
Sama yoon ñëw ci, sama yoon ñëw ci, sama yoon ñëw.
Taxawal, kii dani moo gënoon, dafa ko yàqamti woon ci. Juboo ma ne ko ankay xuloowul réeroo day am ci diggante juboo leen far fos mbay bàyyi jaxas bàyyi riitam male bàyyi fi dabaay dem naa maa ngi fër.
Ayca. Ma soo pare Dakar Live. Ayca. E mbay. Mbokk yi, nuyu nañ leen, am mbégte ak kontaan. Mbokk yi, gaawal placement, gaawal. Yaa ngi baax. Mais nag sa animateur bi dañ ñuy signaler rek. Mass.
Xuloowul réeroo day am ci diggante juboo leen far fos mbay bàyyi jaxas bàyyi riitam male bàyyi fi dabaay dem naa maa ngi fër.
Ayca. Mass, soo pare Dakar Live. Ayca. E mbay. Mbokk yi, nuyu nañ leen, am mbégte ak kontaan. Mbokk yi, gaawal placement, gaawal. Yaa ngi baax. Mais nag sa animateur bi dañ ñuy signaler rek. Mass.